Xayril anaam.
Rasulullah.
Ma wax li la.
Rasul.
Sëñ Tuubaa julli na ci biir géej gi, te la ko taxa julli ci géej gi ñu bari xamuñu ko. Am na it murit yoo xam ne ñi ngi ciy nattable ndax lool mën naa am wala mënta am. Waaye Sëriñ Tuubaa li ko tax a julli ci cëppeelu ndax ca bato ca palanteer ba la jaar ngir bangam. Loolu olof di wax doom bangam du xam ngeen. Ñeent a ko séq, ñeenti mbir yi ma lay bëgg a limal ñoo ko séq. Ba ñu dajalee sëriñ sa ca bureau ba. Xam nga addiskat yi, Yàlla du buur, yonent du buur, Alxuraan ngeen te yooyu yëpp ay wax rek la. Ni mu demee dëgg dëgg mooy, ni mu demee dëgg dëgg mooy, gouverneur moo bindu décret ni mu bëgg sëriñ si àndee kook moom. Dul Sekk bun Maxtaar mooy entrepreneur bi. Mu ne ko jàngal ñu dégg. Dul Sekk fab këyit ba jàng ba mu noppi teg ci taabal ji. Gouverneur nag ne leen ku ci d'accord kaay signé. Signature boobu dong lañ leen dooyee. Ña d'accord ñëpp daal di signé. Bañ accès ci Sëriñ Touba, ñu ne ko Mamadou Mbacke Mbacke bari kaay signé. Lam njëkk a wax nga xam ne ca la dul Sekk ban bon Moxtaar sukkandiku ba xam ne du signé li sëriñ signé, daf leen ne wutal leen ma bindukaay bu musta bind fenn. Gouverneur dul Sekk bon Moxtaar wax ko gouverneur, mu ne ko bindukaay bi jeexul na bind ni moromam. Dul Sekk ne ko yaa bëgg xam li muy bind teg bay gi yomb na, moo kon demal wuti bu yees. Mu dul Sekk wàcc indi bu bi bu yees peq, mu bind xul walaahu ahad alaahu samat lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Dul Sekk bun Moxtaar nettali ko gouverneur, mu ne ko nag gannaaw li say morom bind bindoo ko maag yow. Mu ne ko fu Yàlla niwul képp laa bëgg nga yóbbu ma fa. Lislaam daal di soppi ku jëmmi doomu aadama dikk ne ko mboolem sëriñ si ma doon tuddoo war nañ ma gannaaw, menam yow dong yaa ma deseem, dana wóor ne foo jëm maa nga yow. Mu ne ko nan dem. Bi Yàlla dogalee ñu yóbbu ko ba Ndakaaru, ñu wooy labbe bi ci France, ne ko kaay seetal nu sëriñ boo xam ne noonu def ba liñ bëgg ci moom mu am. Labbe ba mu ko seetee ni leen yaar yii su ngeen ko mënut bëri jëru ngeen di sonn ci moom. Mu ne ñu ne ko yaar yan? Mu ne da ngeen di fexe fexe ba mu faat waxtu mbaa mu mooy Yàlla. Ñu ne ko nag nun mën nu koo mooy Yàlla, waaye daal di wooy capitaine gaal bi. Mu ñëw, mu ne ko sëriñ bi bu mu ci julli, lii moo tax capitaine bi tere ko. Bi ñu demee ba ci gaal ga ba waxtoo jot, yéen yàgg ngeen ko dégg, bi waxtu jotee sëkk, lislaam ne ko soo julliwul ma doon ngaa señal la say morom diine ma bañ am ci yaakaar. Ba labbe ki waxtu wi dikk ne ko maa ngi bëgg a jàll dorori bi maa ngi bëgg a weesu. Waxtu wi dikk ne ko maa ngi bëgg a jàll. Capitaine gaal bi ni ko doo julli son gaal. Ñett ñi ñëw séq Sëñ Tuubaa, bëggut a tooñ capitaine bi, bëggut a faat waxtu, bëggut a tas yaakaar yi mu ne waseex tobbi rabel si cëppilu ci géej gi. Lii moo tax Sëriñ Tuubaa cëppilu ci géej gi, ndax ba mu jullee ba noppi dañ ko jàpp delloo si waat ko. Kon li sëñ bi wax, ku yaakaar kooku ba noppi di faat waxtu, la nga wax yëru. Jërëjëf. Waaw.
Ilahi xayril anaam.